Waaw, asalaamaaleykum soxna Nafi Diagne, ñu ngi siyaar ñëpp ak sëriñ Saliou ak sëñ Modou ak sëñ Daam ak soxna yi nekk ci biir yëpp, di leen jottali siyaar bi nga xamante ne si rek moom la ñuy siyaar jëmm ju baax ji nga xam ne ci suba tey kenn ku nekk jàppe nga ko sa mbirum bopp. Mbir mi nag fii la ñuy gën a xamee liggéey sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa fi ne coow li li muy bari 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 ak kuréel yi li muy bari bari yi soso di tas, ñooñ ci bare bare bari dañoo xër tey làmbatu rek, waaye lenn lu ci ne sëñ Tuubaa wutal na ko heure, wutal ko waxtu, wutal ko ña koy def. Nga xam ne loola ci loxol sëñ Tuubaa la nekk, comme ni mu defare xalifaam yi ba kenn ku ne balaa toog mu natt la defar la ba boo toogee sa jikko ak saw doxin du wuteeg aw doxinam. Bànqaas yi mu leen jox ñu koy liggéeyee, ñu koy ànd, ñu koy liggéeyee, mu mel ne ismu taraxiya gi dañoo bokk ca loola ak lu mel ne Tuubaa ca kanam. Ndax ñii seen njàng mi ñu jàng tey mënoon nañoo nekk kër ay parti, mënoon nañoo nekk ci administration di liggéey, mënoon nañoo nekk ci li nga xamee ne mooy yenn corps yi, ay avocat ak yeneen yi ci des na kenn nga noonu, waaye Yàlla dogal ñu jël seen xam-xam boobu waroon cee mën a am addina, dem jël ko jënde ko seen àllaaxira, jaay ko sëñ Tuubaa ngir nasaraan bi doon sonal sëñ Tuubaa ci waxtu wu jot. Te xëy na am na ay pexe yooyu ëllëg mën na koo nos, te bu fi fekkul am njàng mën naa yàq lu bari. Mu daal leen di former ñoom ñu nekk fi nga xam ne kenn mënu leen a bëtt, kenn mënu tey bu ngeen xoolee lu mas a xew ci diggante France ak Sénégal, wala corps diplomatie bu mas a wàcc ci biir Sénégal ñëw Touba, Atou Diagne mii ak ñim àndal ñoom la leen xalifa bi di booleel, ñoo leen di ganale, ñoo leen di saytu exposition yi nga xam ne moo war a am ci yoon wi, li war a génn te nit ñi war koo xam mu yokk yoon wi, ñoom ñi ngi ci seen loxo. Ñoo gën a jàng ñi ci état bi foofu, ëpp leen ay diplôme, waaye lépp ñu jënde ko sëñ Tuubaa. Moo tax am nañ ci lool ñu ne ci état bi amu ko ci, ndax ñi ci état bi kenn ñi mu wuccee génn ci mbedd di dox, ku ko ci def rek boo xefee balu fetal dana dal ci sa kaw. Ñii nag sëñ bi defal na leen seen addina ba kenn ku génn nit ñi dañ lay tertu. Te li ci yéeme mooy yëguñu ci seen bopp, ndax li tax yëguñu seen bopp, Atou Diagne bu lii xew léegi bu fekkonte ne xam-xam bi ak waajtaayu sëñ Tuubaa yi nekk fi tey mënoon naa woote ak ceex, ndax bari na ci ñoo xam ne si tey ñett nit ak ñeent dong buñ la toppee nga daal di tàllal loxo commencé di fa xibaaram di génnee xisa. Waaye Atou ba mu sosoo ba fi mu ne nii mësta nangu njëbal, mësta nangu seex, mësta fa gëb dënn. Moom la mu waxoon ci message am ba rek moo ci jàll, nee na noonu kenn yóbbuwul suñ fit, ki yóbbu suñ fit mooy ki nu raw ci sëñ Tuubaa. Kooku ñu raw ci sëñ Tuubaa daal moom yóbbu nga suñu fit, te danañ la jéem a tepp say tànk, buñ la xasee dab nag ba jot la ñaag yow ñoo yow ñoo tolloo, buñ la rombee moom xamal ne yow weesu nañ la, waxatuñ say wax. Kon ay message yu fort la doon def. Loolu day wane ne sëñ Abdou Lahad mooy ki nga xam ne àggoon na sëñ Tuubaa ci dëgg, lu mu mas a jëmbat rek dëgg lay doon, lu mu mas a jëmbat rek dëgg lay doon. Sëñ Abdou Lahad du jëmbat mukk garab gu dee. Léegi nag ñii la ko dale ca bopp ba ca Aatu ba ci ki mujj ñëw tey ay intellectuel lañ yoo xam ne si am na ci ñoo sut Atou Diagne ay diplôme, am na ci ñoo sut Atou Diagne ay diplôme, te diir bi Aatu liggéey moom ñoom a ko bokk. Nekkul woon dañuy fal kii suba ñu folli kii day mooy nommé premier ministre. Te sosoon ci Aatu moo doon sos ci Aatu rek muy Youssou Diop mi, te doxin bi lépp xam na ko fu Atou Diagne xam ko moom nag bosam muy gën a yomb bu Aatu, ndax dana fekk pakk yépp ñu fel ko, su ko defee doxinam day gën a yomb, te mbir mi xam-xam a koy doxal, te ñoom xam-xam la ñuy doxe, doxewuñ maanaam yëfi daanukat nga xam ne yenn saa yi nga gis ñu formé dara waaye problème mu xaalis a koy tas, ay toog mu yàgg nga gis ñu ci dugg bëgg caa am nuñ cay dundee ñu lànk ñu dem tas ko. Ñii nag bañ sosoo ba fi ne kenn ku ko mën a tas kaw addina amul, ndax li leen protégé dafa dëgër. Sëñ Tuubaa leen sos, sëñ Abdou Lahad samp leen, sëñ Saliou sécurisé leen, dégg nga, sëñ ak sëñ Muntaxa, sëñ loolu lépp ñu ngi ko ànd ak sëñ Muntaxa Mbàkke mi bokk ci suriyatan tayyiba, dégg nga, sëñ Baara ñëw sécurisé leen, sëñ Sidi Muxtaar ñëw sécurisé leen, ba sëñ Muntaxa ñëw jël yëf yi nga xam ne ci ab liggéeyam la Aatu matale lépp. Kon nag ñii moom nu ganaar mënul ci wer bu Yàlla dugal aw weñ ci biir ñu koy cof, mënoo ci ñoom dara. Xam-xam la ñuy doxee, ndax doxee wuñ bakkan, ndax buñ doon doxee bakkan seen xam-xam bi danañ ko jëfandikoo ci leneen lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon nag loolu la, jërë ngeen jëf.